Mbokk yi, xarit yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu képp koo xamante ne rek waxtu bi mi ngi ñuy bàyyi xel. Tey nag ñu am mbégte bu baax a baax dalal fi benn xale bi nga xamante ni yaakaar naa actuellement nii mën nañu wax ni mooy def buzz, ndaxte gis ngeen keroog concert bi nga xamante ni Wally Seck jotoon na ko def Kër Massar, def fi prestation boo xamante ni yaakaar naa képp koo xamante ni rek yaa ngi fa woon wala boog yaa ngi ko doon seetaan à travers les réseaux sociaux, am nga mbégte bu baax a baax, ndaxte ki ñu dalal nekk na xale bi nga xamante ni xale bu am talent la. Comme ni ñu koy waxee nag, Sénégal Yàlla dafa def mu nekk dëkk bi nga xamante ni dafa bëri ñu am talent, mais souvent li ñuy gën a ràññee mooy souvent ni ñu leen accompagner mooy xaw a des. Ba tax na tey nag mbokk yi, Top People la ñu wax nag, ñu fi dara nag xale bi nga xamante ni doomu Kër Massar la, di Sogui Faramareen. Ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi. Su ko defee nag tey dañoo war a wax sëkk ak moom waxtaan boo xamante ni ñëpp dinañ fi mën a jëlee lu waral Sogui Faramareen ak lan moo ko war a dugal ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu musique, ndaxte xam ne ni musique yoon bu gudd la te bëri xaaxam, nekk yoon bi nga xamante ni bëri na ay jafe-jafe, surtout nag fii si Sénégal. Ba tax ne rek ni ñuy def rek balaa ñoo dugg ci waxtaan, dañ koy bàyyi rek mu nuyoog internautes yi, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Sogui Faramareen, maa ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax.
Maa ngi lay sant, di la gërëm, di la delloo ziar bu baax.
Tey bu ñu ñëwee tuuti, Sogui, keroog yaa bi nga jàkkaarloog Wally Seck kii woon de dafa dëgëroon. Tey li jaaxal ñu bëri mooy sa âge, macha Allah, xale nga. Tey lan moo la dugal si musique?
Musique, man musique dafa nekk sama deret. Man damaa judd fekk aar. Man dama doon jàng xaside, xaside laa doon jàng, mais ba ma demee ba xam ni mooy loolu, ma jéggee saa rek, xaw ma sax lu ma bàyyiloo, ma jéggee saa rek bàyyi, commencé dugg si musique bi. Te man damaa judd fekk sama yaay di aar, fekk sama maam di aar, fekk samay nijaay di aar, samay mag ñëpp di aar. Man su ma aarul rek damay tooñ, looloo tax.
Kon yaa naa mbokk internet yi, dégg ngeen Sogui Faramareen li mu wax. Moom dafa bokk ci famille bi nga xamante ni famille art la. Kon mën nañu wax ni lu mu doon la. Tey bi nga parce que tey yaa ngi koy wax léegi-léegi nga ni bi ngay démarré yaa ngi duggoon ci li nga xamante ne mooy sa xaside yi, nga jékki-jékki rek orienté wu ci li nga xamante ni moom mooy ci musique bi, muy li nga xamante ni mën nañu wax ni direct la. Bi nga ciy dugg ci musique, comme yaa ngi wax léegi ne sa yaay dafa nekk ci art, bi mu la njëkkee découvrir ne nga dugg ci art, sa yaay yan kàddu la si doon wax? Est-ce que bëggoon na, est-ce que bañoon na?
Man sama yaay ba ma commencé def musique di way, bëggoon na ma way torop, ndax moom si aar bi la nekkoon, mais moom dafa teel a wàññi, xam nga rek di Yàlla da kaa may njaboot quoi. Yàlla da kaa njaboote, te moom xale bu ndaw la, mais Yàlla da kaa teel a njaboote. Surtout maa ay doom yu góor, amul doom bu jigéen, ay doom yu góor kese la am. Looloo tax ma dugg si aar bi, te man su ma ko jàppalewul rek tooñ. Sama yaay dafa yaakaar si man, moo tax gisoo concert bi àndulu kenn, man rek la àndal. Gisoo ma ànd ak góor, maag sama yaay kese ñoo ànd. Ma ne fii lu mu metti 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 dinaa fi yëg, te dinaa xare ba yëg fi, looloo tax.
Mais kon yow bi ngay yëg ci concert bi, du woon du dañ la woo pour nga yëg, mais yow yaa def say pexe ba yëg.
Concert bi dañ maa joxoon bas, joxoon ma lépp pour ma dugg jouer, mais temps biñ ma jox ma jouer, temps boobu noonu dafa paase rek. Ma ñëw ba foofu noonu, ma xam ne fii su ma yéegul après sama gàcce la. Su ma yéegul xam ne fii sama gàcce la. Moo tax ba ma yéegee, waal ne ma 30 secondes laa la may.
Effectivement.
Ma xam ne 30 secondes yi su ma si wayee sama gàcce lay doon. Moo tax ma dëggal sama bopp, taxaw dégg musique bi teey. Looloo tax ma def li ma def foofu.
Dinañ ci ñëw léegi sax, muy concert bi nga xamante ne moom foofu ci Kër Massar. Waaye fi ñu bëgg a ñëw mooy ba ngay dugg si musique, parce que macha Allah xale nga, sa yaay yaa ngi wax yàgg na ci aar. Yan kàddu bi nga jógee pour dugg ci musique, sa yaay si yan kàddu la doon dénk?
Daan na ma wax naan ma musique metti na, aar bi metti na, def na lépp metti na, xat na, mooy loolu. Aar bi dafa metti trop. Pareen saay sax da ngay dem programme, ay woykat di defanteeg yow naan la doo way, noonu nga pare dem ñibbi, duñ la jox dara nga dem ñibbi. Man dama doon dem ba ay Gàmbi fu ne, di dem ay simb, di dem di toog ay 7 jours, Yoo xamante ne damay tilim ñuul kukk, sama yaay sax moom may mujjee jël si. Mais moom bëgg na ma def aar de, mais comme bëggul man may dem si dëkk yi lu yàgg. Mais man damay bëgg di dem si tournée, di toog foofu, di ànd ak gaynde yi, di leen wayal, mais damay tilim ñuul kuuku tilim di tarbiyu aar bi. Ma xam ne lii aar la, ëllëg moo ma war a teral. Loo doonu taalibeem doo doon sëriñam. Looloo tax ma sonn si trop. Nekk naa xale de, mais maa ngi commencé daj métitu aar bi. Mais Yàlla moom maa ngi koy ñaan, Yàlla na ma teel a dimbali rek, ma teel a avancé fii rek, teral sama yaay.
Mais yaa ngi si fu am solo, ndaxte comme ni ñu koy waxee rek, jaar-jaar am na solo, parce que dina permettre pour nga mën a am expérience si àdduna. Waaye tey bu ñu ñëwee tuuti, xam nga yéen risque moo nekk ci milieu art?
Man sama yaay daal wax na ma risque yu si nekk moom. Nit yi dinañ la xeex. Bu ñu xamee ne di nga dem, dinañ la xeex, dinañ la liggéey, dinañ la def façon bu ne, te di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne, di nga dégg góor jigéen la, di nga dégg kii xoolal lu muy sol, di nga dégg kii xoolal dàll yu muy sol, mais ngay gëmm sa bët rek dem. Nit ñi bu yenent bi moo gënoon sell ñëpp, moo gënoon baax ñëpp, moo ñu gën ñu ñëpp, te amoon na baatu ginnaaw. Fii ñu ñëpp am baatu ginnaaw, mais dañuy gëm suñu bët rek dem ak suñu xol ak suñu xel, xam ne lii mooy loolu. Lu metti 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 dina la teral.
Mais tey bi ngay commencé di way, ci ban moment nga commencé nag dëggal sa bopp, xam ne nag jot na nag nga commencé Sogui Faramareen commencé génn? Ci ban way nga way mu wóor na nag man commencé nga sentir ne kat yow commencé nga nekk ci yoon bi? Ban way la boo koy rappelé?
Man Jirimo bi ma woy Wally Seck, Jirimo boobu noonu, loolu dama ko toog, loolu dama toog man ma créé ko, déglu ko bu baax, ma xam ne lii su ma ko woowee Wally Seck yaramam dina daw. Moo tax ma woy ko Wally Seck, ndax Wally Seck dafa teel a ñàkk yaayam, te man sama yaay yaayam dafa teel a génn àdduna. Mu nekk xale bu ndaw, yaayam teel a génn àdduna. Moo tax su ma xoolee foofu rek sama yaram mi day daw. Moo tax man Wally Seck dama kaa teel a bëgg. Yàlla moo ma booleeg moom. Du dara de, du dara de, mais Yàlla moo ma booleeg moom.
Tey yaa ngi naan Jirimo, dama bëgg nga may internet yi lay seetaan, nga may ñu si benn extrait boo xamante ni, parce que gis nañ keroog bi nga yëgee si kaw chaîne bi, Wally Seck daf ne la 30 secondes laa lay may, mais li Wally Seck di wax yëpp ñi ngi gis ni yow yaa ngi ci gaamu musique bi. Li ñii seetaan ñi ngi gis ni Wally mi ngi wax, mais yaa ngi si gaamu musique bi. Moo tax bi nga nee Jirimo rek, automatiquement Wally Seck croisé na bara, parce que foofu gis nañ ni yow rey nga ko carrément. Mayel Wally Seck mi lay seetaan Jirimo bi nga xamante ni moom nga ci doon rendre hommage muy yaayam jooju. Ma bàyyi rek nga jàkkaaroog internet bi.
Jirimo noppil doo, Jirimo noppil doo, Faramareen no lagi juba digen baay jojo digen baay balaa gogono waaw.
Ndeysaan, am na solo.
Faramareen bi, Faramareen bi, Faramareen bay, Faramareen bi, jojo digen baay, Faramareen baay balaa go.
Yaa naa internet yi am nañ mbégte bu baax a baax. Comme niñ koy waxee rek, dégg ngeen ci biir waxam léeg-léeg mi ngi koy wax. Yaakaar naa nit lépp loo doonul taalibeem rek doo doon sëriñam. Te comme ni ma koy faral di waxee rek, métier mu gaaw mu yéex, tarbiye ko ba mu mokk nga soog a génn. Tey boo leen déggee, macha Allah, keroog boo leen ko seetaanee rek da ngay xam ni xale la si âge, mais da ngeen di sentir ni taxaw ci kaw chaîne Wally Seck di way fit, waxuma la sax technique way, mais fit boobu noonu Yàlla may ko ñëpp ci aar. Moo tax biñ la seetaanee gis la Wally Seck li muy wax yëpp nga nekk ci aar, loolu li muy njëkk a wax, ñi xam musique xam nañ ni expérience nga demee foofu. Parce que am na ñoo xamante ne bu fekkoon ñoom la, gis nañ ni pression bi ak nit ñi dina leen, mais yow li Wally Seck di expliqué yëpp gis nañ ni yaa ngi woon ci gamme bi. Expérience boobu nga nekk xale, nga taxaw si yoon seen Wally Seck, ñëpp di la seetaan naan Sogui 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 Faramareen, Wally Seck di wax, yow yaa ngi ci gamme bi, toujours yaa ngi si gamme, parce que ñi ngi gis yaa ngi yëngal sa tànk di yëngatu, kon yaa ngi si gamme bi. Bi Wally naan 30 secondes laa la may rek, automatiquement rek nga dugg ci musique bi. Expérience boobu lan moo la ko may ak si sa âge?
Expérience boobu noonu damaa xam ne rek Yàlla moo ko def ci man. Loolu du man de, Mais Yàlla moo koy def si nit. Nit lu mu doon doonu ko de, mais Yàlla moo ko def si man. Man damaa teel a am fit si aar, ndax man sama yaay ba ma jur dafa teeloon am fit si aar. Moo tax mu ne ma soogi aar boo si nekkee di nga am fit, bul déglu waxu ginnaaw. Di nga déglu waxu ginnaaw de, mais di nga déglu ñoo xamante ne seen wax jar na déglu, nga déglu ñoo xamante ne seen wax jarul déglu, ñooñu bàyyi leen foofu nga dem. Looloo tax. Mais Wally Seck moom dafa nekk nit ku baax, nit ku gore. Mënoon naa ñëw si concert am yéeg, mu ne ma morceau bi kenn si woy, wàccal, garaawul. Moo tax.
Te effectivement sax loolu la wax, parce que mi ngi naan la morceau bi musuma nangu kenn kenn. Bi nga déggee mu wax la ko, nga nekk jeune, peut-être xëy na ñi la xam bari na, peut-être am na ñoo xamante ne keroog lañ la doon soog a découvrir. Moom Wally Seck si boppam mu taxaw ne la kat morceau bi musuma si may nit mu yéeg si. Ah, yow yaay la seule personne boo xamante ne si la yow laa mës a may si morceau bi nga joué si. Bi nga déggee Wally Seck wax la kàddu boobu bañ yëg-yëg nga am?
Ah, damaa xam ne rek li ma yëg noonu, damaa xam ne rek man heure bii nii fii su ma fi woyee leneen loo xamante ne àndul ak temps bi rek damay daanu. Loolu damay daanu. Su ma fi woyee loo xamante ne baaxul, loo xamante ne yéen ñii waa émission bi doo leen ma wax, xam nga. Mais li ma fooyee lu baax, ah, gëmal dëggal sama bopp, xam ne man xale bu ndaw laa, am na Yàlla lu mu def si man, talent bu Yàlla def si man. Looloo tax ma demee ak sama gëm-gëm ak sama yëg-yëg ak sama lépp, ma demee sama fit ak sama lépp. Ma ne tey moom xanaa ma dee de, mais moom tey moom du ma wàcc concert bi te bégaluma Wally Seck, bégaluma nit ñi. Te nit ñi moo tax man, fans yi ñoo tax man may sonn di def lépp. Fans yi la rek ñoo tax may sonn di def lépp, di sonn. Maa ngi gërëm fans yi, di gërëm ñëpp, maa ngi bàyyi ma kenn moom, maa ngi gërëm ñëpp.
Mais keroog bi nga jógee ci concert bi passé, parce que gis nañ les réseaux sociaux bëri na liñ si li ñuy gis sa vidéo ñu dugal ko. Après ban retour nga ci am nit ñi? Est-ce que am na ay maison de production yoo xamante ni contacté na lañ, jot nañ la contacter? Est-ce que am nga ay retour yoo xamante ni après concert bi am nga ko?
Ah, am naa ko kay, mais am na ñu doon def ay affaire, am na ñu bëggoon foofu, am na ñu nangu woon, am na ñu bañ. Ndax nit mën nga def lépp de, mais kii dina bañ, kii nangu.
Effectivement.
Am na ñu doon bañ, am na ñu doon bëgg. Mais Yàlla baax na rek, Yàlla waxul kenn dara. Mais man moom xale bu ndaw laa, demaguma fenn. Moo tax lu ma waay wax rek mooy loolu, damay bàyyi mu sedd, xam ne man maa bëgg aar, man maay topp aar. Lu metti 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 metti, incha Allah aar dina ma teral.
Mais actuellement nii am nga ay artistes yu mag yoo xamante ni yaa ngi leen di côtoyer, yaa ngi leen di fréquenter pour ñu gën a mën a yokk si yow xam-xam, wala am nga benn groupe boo xamante ni yaa ngi fa di si di DJ?
Heure bii nii nekkuma si groupe, nekkuma si label, nekkuma si studio, nekkuma si kenn, nekkuma fenn. Maag sama yaay ñoo nekk. Suy ji programme yi ndaw yóbbaale ma, lu ma fa am ma jox ko, ñu mooy loolu, ñu boole wa jàppalante, mooy loolu.
Mais est-ce que yaa ngi xalaat ëllëg soit nga def benn single, pourquoi pas album? Est-ce que yooyu yëpp ay projet la yoo xamante ni mi ngi si sa kanam?
Loolu yëpp bëgg naa ko, mais loolu yëpp bëgg naa ko, bëgg naa single, bëgg naa album, bëgg naa lépp, mais jàppale laa amul, jàppale rek laa amul. Su ma amoon jàppale moom kenn waxatu ko, ndax Yàlla am na talent bu mu def si man.
Effectivement.
Jàppale moom su ma ko teeloon am nii léegi léegi ma dem sama yoon, du ma fi tax taxaw. Ndax lu gaay di woy yëpp, ñi fi woy yëpp, gara sama moroomeek ñi ma mag ñeeg ñi ma magul ñëpp, ñi fi woy ñëpp, kenn dàquma li may def, kenn dàquma li may def. Ndax man aar bi nii forcé ma ko de, dafa nekk si man. Mais su ma ko bàyyi woon defi leneen sax, lu mu yàgg-yàgg damay ñëwaat dellu si, ndax dafa nekk si man. Aar bi fekk si wu ma ko de, moom moo ma fekk si aar bi, moo ma fekk si. Am ñoo xam ne aar bi ñoom ñooy fekk si aar bi, mais man damaa fekk si aar bi, moo ma fekk si man. Moo tax man lu ma waay def rek damay gëmm sant Yàlla, xam ne Yàlla loolu la dogal quoi.
Mais am na ñoo xamante ni, est-ce que tey am na ñoo xamante ni fii ci Kër Massar wala bon fii ci Sénégal sax laa wax, pare nañ pour soit bu fekkoon tey am na ñoo xamante am nga, bu fekkoon am na ñoo xamante ni pare nañ pour financer la muy single wala album, est-ce que yor nga répertoire boo xamante ni tey soit single wala album pare nga pour génnee ko?
Ah, pare naa kay, pare naa lépp, Pare naa pour def album, pare naa pour def single. Man ku ma jàppale rek laa bëgg. Te tamit bëgg naa dem école des arts, bëgg naa fa dem trop. Su ma amoon ku ma jàppale ba ma dem fa tamit, bëgg naa fa dem, bëgg naa fa dem. Te damaa teel a bàyyi jàng, teel a bàyyi jàng, looloo tax bëgg naa dem école des arts tuuti, dem jàng accord, jàngaat musique, jàngaat lépp. Loolu moom bëgg naa ku ma si mën a jàppale rek na ma si jàppale.
Kon mbokk yi, xarit yi, yaakaar naa waxtaan bi am na solo, waxtaan bi am na solo, ndaxte boo leen ko déggee muy wax rek da ngay xam ni macha Allah, xale la bu xam fi mu jëm, xale bu xam fi mu jëm, te xale bu teel a comprendre la. Parce que la preuve mooy le fait que mu tudd école des arts si biir question yi, demoon naa ba ko siy dugal, mais gis nga moom moo si revenir, moom moo ci ñëwal boppam. Parce que école des arts, lu tax mu am solo mooy daf lay dimbali nga gën a jàngaat musique, xam accords yi. Wax na ko ci biir waxam, mu nekk loo xamante ni comme ni mu ko waxee, damay invité bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi nga xamante ni ñoom ñoo dugg ci art, nañ dem école des arts jàngiwaat musique, parce que loolu après, au fur et à mesure ngay gën a dem, dafay bokk ci li nga xamante ni daf lay dimbali. Waaye benn bis topp mooy lii maa ngi koy lancé, mooy autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Kër Massar. Kër Massar bëri na ay talent, mais souvent ni mu ko waxee si biir waxam mooy dañuy manqué ay jàppale. Te jot na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité Kër Massar ñuy jàppale doomu Kër Massar yi, ndaxte tey moom fu mu taxawee ñu ne Sogui Faramareen, fu mu dëkk Kër Massar la ñuy wax. Kon jot na autorité yi nga xamante ne ñu ngi biir Kër Massar ñu accompagner ko, jàppale ko ba tey fii Wally Seck egg mu mën fi egg, parce que tey xale la boo xamante ni keroog boo déggee fi mu woowee rek da ngay xam ni effectivement li mu wax dëgg la, art mi ngi ci moom. Te loolu dafay nekk loo xamante ni lu am solo. Tey boo ñuy wax projet, say projet yi nga xamante ni mi ngi si sa kanam, lan lay doon?
Man am na ay projet yoo xamante ne bëgg naa ko ma si jàppale trop.
Muy lan ak lan noonu?
Denc naa ay single yoo xamante ne génneegu ma ko, bind naa ay test yoo xamante ne génneegu ma ko. Ku ma si jàppale rek laa bëgg. Man moom su ma Yàlla mayoon jàppale moom, koo xamante ne du ma toppee dara, daf maa bëgg ngir Yàlla tax rek dimbali ma, ñu booloo ànd liggéey ma ak moom. Day metti rek, mais Yàlla daf ñuy teral, incha Allah.
Mais yaa ngi wax ne wayu Wally Seck, Wally moom si Wally Seck si boppam, ku lay inspiré la, ku la neex la. Ban wayu Wally Seck moo la gën a marqué?
Man sama lova lova, man mii la, yow ni nga mel nii la sa melokaan kem na ma, moytul dogali ma. Man sama laamin dina la caatu kan mo dampu ki yaaye ya encore si parfait. Moytul dogali ma, jege ma te bul ma sore, naa la may li ma yore, kay ma neexal la. Yow li nga bëgg laay def, xale bi neex na si biir mbëggeel, xol bi del na cofeel, kay fi ma neexal la. Yow li nga bëgg laay def, sunu mbëggeel loolu la neen la.
Macha Allah.
Sama siri boy, kaay fii ñu falaale, moo nga fi sama siri boy, maa la raw, waaw waaw. Siri, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, baby, je t'aime, wo wo waay Allah, kay ma waay Allah, ma waay Allah, uyula.
Macha Allah, xam naa émission bi Wally Seck dina ko seetaan. Bu ko seetaanee dina xam ni ndaanaan la yéegaloon si seenam, parce que mooy li may wax saa su nekk rek, talent yaa ngi, talent yaa ngi, talent yaa ngi làqatu. Il suffit que rek gars yi génn leen rek, dañuy xam ni talent yaa ngi fi. Parce que lii dama koy wax, le maire Bilal Diatta, le maire Adama Sarr, seen doom moo nekk nii, mooy mi ngi biir Kër Massar Sud, Kër Massar Nord, ñoom ñoo fi nekk. Fexe leen ngeen jàppale xale bi mu am album. Du ma wax single, mu am album pour mu mën a génnee turu Kër Massar, muy xam niveau national, moo xam niveau international. Parce que musique, comme ni ko suñu papa Youssou Ndour di waxee saa su nekk, musique amul frontière. Boo xasee ba génn rek kenn mënatu koo tëj. Kon li may wax rek mooy Adama Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Bilal Diatta, ñoom ñooy kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Kër Massar, nañ accompagner xale bi. Su ko defee turu Kër Massar gën a mën a génn, ndaxte musique bokk na ci li gën a mën a gaaw a génnee tur. Ba tax ne rek encore une fois am nañ mbégte bu baax a baax, dalaloon la fii ci IM Télé International Média TV. Waaye du ma fàtte aussi tamit wax Wally Seck war na la mën a recevoir, parce que Wally Seck yor na studio, ñoom Papis Ndiaye yor nañ studio.
War na la mën a aussi tamit jàppale, même bu dee single la sax au moins. Man sax dama doon xaar sa diggante sa duo ak Wally Seck, man gis naa loolu de.
Yàlla mun na ko de. Te Yàlla am na ko, mun na ko. Yàlla kay def na ne man li ma doon ñaan Yàlla, Yàlla may na ma ko. Yàlla def na ak ni ma bëggee Wally Seck, Yàlla def na ne ba yii ñëw naa concert Wally Seck, yéeg si seenam, taxaw mu déglu ma, ma way mu déglu ma. Loolu mbégte la si man. Loolu mais su ma fa amul dara, aw ma fa dara, loolu mbégte la si man. Ndax Wally Seck lu mu mel si àdduna bi la.
Effectivement.
Wally Seck lu mu mel si àdduna bi. Wally Seck ku nekk di yaa ngi ñaan taxaw ak moom, photo ak moom, wala ku nekk yaa ngi taxaw ñaan ak moom, ku nekk yaa ngi taxaw ñaan yéeg si kaw seen taxaw ak moom way ko. Mais li ma am jour boobu noonu, artiste laa la, artiste bépp artiste bu nekk Sénégal mbaa nga nekk feneen mus ko am si moom. Ndax Wally Seck morceau boobu noonu nit musu see yëg bëf.
Effectivement, wax na ko.
Morceau boobu noonu nee na yaam la si way, nit munu see yéeg bëf. Te morceau boobu noonu ku dul ndaanaan doo si way.
Effectivement.
Ku xamul musique wala ku musique nekkul si boppam doo si way. Képp comprendreul musique doo si way. Man nag maa ngi dégg ñu bëri ñi may wax ay doo avancer si art, doo dem, yow fii ngay des, xamoo dara, munoo dara. Yàgg nañ ma ko def, yàgg naa dem sax si ay xew di jouer ay artistes ñoo xamante ne ñoo ngi fii si Kër Massar di ma toroxal naan ma munoo bàyyil, mais Yàlla baax na. Yàlla moom waxul kenn dara, nit moom di yëpp fii lañ koy bàyyi. Xam la moo fi des, ngor baax, loolu mooy continuer, mais lépp fii lañ koy bàyyi, aar lépp, yëre dàll yëpp fii lañ koy bàyyi. Mais nit da ngay dellu di sant Yàlla rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama yaay, di sant samay mbokk, di sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp bu baax. Di sant waa Ndar, di sant waa Caaroy, di sant waa Gambi, di sant waa Kees, di sant waa Mbuur, maa ngi sant ñëpp daal. Su ma limee damay juum, maa ngi sant ñëpp.
Mais tey booy comme yaa ngi si tàggatoo nii, tey ku soxla woon Sogui, bon, est-ce que sa manager lay jot wala ku soxla woon Sogui si ban numéro, yan contact la ko mën a jotee?
Ku soxla woon Sogui, ku soxla woon Sogui, damay jouer mariage, di jouer xew, jouer anniversaire, di jouer lépp. Sama orchestre laa yor. Damay jouer ay mariage, jouer xew, di jouer lépp. Waaw.
Ku la soxla woon si yan numéro la mën a woote pour mën a jot sa manager wala?
Man sama yaay laa nekkal. Ku ma soxla woon, boo kiiwee rek, boo ko jotee rek, man moom garaaw, loo wax ak moom rek garaaw.
Waaw, kon li may internet di rek mooy ku ko soxla rek, numéro yi di affiché si bas écran bi, ah, muy numéro ki nga xamante ne moom mooy, comme ni mu ko waxee rek, mën nañu wax ne mooy manager am. Ku ko soxla rek, boo ko woowee si numéro yi nekk si bas écran bi rek, moom di nga ko jot, parce que wax na ko, day tëgg li nga xamante ne moom mooy mariage yi, ngénte yi, anniversaire yëpp da koy tëgg, parce que yor na orchestre am. Pourquoi pas, damay wax sax mu njëkkee ko fii ci Kër Massar, ñi nga xamante ne dañuy am ay anniversaire, ñi nga xamante ne dañuy am ay li nga xamante ne moom mooy ngénte wala mariage, war nañ ko mën a contacter, gën ko mën a doole, parce que damay faral di dégg di suñu papa Youssou Ndour daan ko wax naan artiste li koy may doole toujours moom mooy base am, te moom xam nañ ni base am biir Kër Massar la. Kon waa Kër Massar war nañ ko gën a commencer intégrer seen biir pour que ñeneen ñi commencé ko intégrer. Mais d'abord ñi nga xamante ne ñoo nekk biir Kër Massar, képp koo xamante ne soxla nga ko fi rek à travers partout dans le Sénégal, mooy mën nga ko woo ci numéro yi nekk ci bas écran bi. Ma bàyyi rek nga tàggatoo waale.
Ah, maa ngi tàggatoo di sant ñëpp, di ziar ñëpp, di sant sama yaay Kaja, di sant ñoom Fa, ñoom Mangala, di sant sama mbokk yi, ñoom Xulay, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Di sant nag sama yaay Xawa mi nekk Touba, yaay ju baax la, maa ngi koy sant bu baax. Di sant waa Kër Massar, sant waa Essentiel, waa Maquette ba ñëpp, di sant waa Daaru Misel, di sant ñëpp, sant Boy Jinne. Sant Jinne Mbër.
Jinne Mbër.
Sama waay la, dafa maa bëgg, fu ma gis daf may conseillé naan ma booy noonu la, jàppal bul bàyyi sa mère, yow yaa ko mën a jàppale, di ma conseillé. Moom tamit borom baax la, maa ngi koy sant bu baax. Di sant monsieur le maire Adama Sarr, di sant monsieur le maire ñëpp, bàyyi ma kenn. Bépp monsieur le maire bu nekk Kër Massar rek, maa ngi lay woo pour nga ñëw jàppale ma. Xale bu ndaw laa, fii laa am, fii laa yaakaar. Te man moom Yàlla bu ma teralee moom, Yàlla bu ma teelee teral ba ngeen jàppale ma, man moom xale laa, du ma fàtte. Képp ku ma jàppale, képp ku yëkkati dërëmam def ko si man, day metti rek, mais après yow di nga kontaan.
Dërëm bi nga def si man dina nekk ay millions si yow. Ndax man Yàlla daf maa teel a dimbali mu am benn affaire bu nekk si man. Moo tax man Yàlla baax na rek, Yàlla waxul kenn dara.
Yàlla baax na. Mbokk yi, comme ni mu ko waxee rek, ah, mu nekkoon seen émission Top People, macha Allah. Ah, ni lañ koy defee saa su nekk, parce que ñun dañuy bëgg souvent di jël ñi nga xam te ne ñoom ñooy talent caché yi. Ah, loolu da si am solo. Ba tax na rek ñu koy jaajëfal bu baax a baax, muy Sogui Faramareen. Li may wax rek, message bi tamit Wally Seck laa koy wax. Ah, soo mënee jàppale xale bi, soit moom album wala moom single, dina nekk loo xamante ni lu baax la si moom, ndaxte moom gis ngeen ci musique bi la yaakaar pour mën a jàppale ki nga xamante ne moom mooy yaayam. Wax na ko ci biir waxtaan bi. Waaye di wax aussi tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi nekk biir Kër Massar, nañ accompagner xale bi pour mu gën a mën a avancer ci kanam, ndaxte musique dafa toll foo xamante ne léegi bu ñu xoolee sax mën nañu wax ni pratiquement xale yi ñoom ñoo ko yor. Te wax na ko si biir waxam, képp ku ko jàppale rek, ah, du ko fàtte. En tout cas mbokk yi, may jaajëfal bu baax a baax équipe bu IM Télé yëpp, di jaajëfal sa yaay Kadia, ah, moom it mosoon nañ def émission bu neex vraiment. Ah, di jaajëfal ñoom Max, ñoom Lil, ah, ñoom Alex, ah, Ousin, ñoom Carla, Amir, groupe IM Télé yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey seen émission Top People, ñu dalaloon fii Sogui Faramareen. Dig daje beneen yoon, jaajëf.
Nee na Sogui bu Wally, Sogui. Alors Sogui, morceau bi nag, ah, déglu ma rek, ma wàcc tuuti rek. Sogui, jóg jóg jóg. Morceau bi nag bugguma sax ku ci maye yaay bu ci njëkk a boof, d'accord? Bu weesoo Obré, parce que sama yaay laa koy woy, d'accord? Yéeg ba ci kaw seen bi, xaw ma nu ma lay def. Je te donne 30 secondes, d'accord? Vas-y bro.
Yaay la ñuy jooy, Yàlla xam na ne yaay booy jaaga dew na, ma ne jooy naa leen, jooy naa leen. Kulli nafsin zaa'iqatul mawti, wali bakkan bu ñam dund dina ñëw dee, amatuma yaakaar. Moom la ñuy jooy, di ko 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 jooy, waaw. Yow de loo ki la faal lambu faal babu muridina may sa bige kumba faal laay lay la laaw, yow yaay farmaareen be, waaw.
Jërëjëf. May leen ko rek mu wàcc.